Masawu coono yi, waaye nag coono yi mel na ni coono bànneex la, ndax nit sonn na ba mu weesu coono yii te amul ndimbal li ñu am. Ndax nit Yàlla moo ko binde ab yëngu. Nit bu ne ci àddina moom fokk mu yëngu. Yàllante nag bu doon yëngu, mu yëngu ci lu Yàlla gërëm. Te lii ngeen di yëngu, li ñuy yëngu, kenn nattablewul ni lu Yàlla gërëm la. Ndax gan gi ñu fi amoon mu ñëw fi, lu fu ne lay dem, dëkku ne lay gane, ndax amul jot benn bi. Ñaareel ga it nag xam na li mu doon ak fi mu doon, mu nekkal fi Sëriñ Tuuba, te Yàlla def mu mat ko sëkk. Niñ ko waxee rek ci yoon yu baree baree bari, mooy bëgg ñoo dogale rek, bëgg ñoo gindi, bëgg ñoo yóbbu rek fi mu ne. Te ku ko xool ku ne xam nga ni moom mii daray àddina ñoru ko. Lu muy def lu ne dàkk seen bëggug Sëñ Tuubaa gi rek ak am ngërëmam moo tax mu di ko def. Te ñu nit foofu lañ koy xool, fa la ñu àndeek moom. Am ngërëmul Sëriñ Tuubaa nag mooy am ngërëmul Yàlla ci ko xam Yàlla. Yàlla du ay caaxaan. Yàlla buur la, buur la boo xam ne bii buur bu bari kàttan, bu bari doole, bu bari ndimbal, bu bari njariñ ci ay jaamam la. Te moom mii moo fi nekkal sëriñ bi. Sëriñ bi nag suñu yaakaar jooju moo donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxuma ko, moo ko waxal boppam. Moo donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag ku ko donn ku ne yaay sàmm ndigali sa borom yi, yaay xiir nit ñi ci ñu topp ci ndigalu suñu borom yi, yaay gindi nit ñi, yaay ànd ak ñoom, yaa leen di yóbbu. Te nag loo ci mënti déggit, egg rekk am solo. Te sëriñ bi ko ànd ak moom di nga yegg, te yegg rekk am solo. Li ci des lépp fitne ji nga gis ku ne di ci ne dina nab na bi, moo xam ci diine ji nga ne muy diine lislaam, moo xam sax nekkoo ci diine lislaam, yaa ngi ci jeneen diine. Li nga bëgg mooy am ngërëmul Yàlla te yegg. Waaye ñun yoon wi ñu topp, diine ji ñu topp muy lislaam, rawatina lii nga xam ni moom la fi sëriñ bi indi, ñu ne ci ànd ak moom, nattable wu ñu ni dinañ am ngërëmul Yàlla te dinañ yegg. Te loolu rekk am solo. Leneen li ci des amul solo, jarul a xuloo, jarul a werante, jarul a def leneen. Ñun xam nañu fi ñu jëm, xam nañu tamit ki ñu àndal. Leneen lu waay bëgg a xam wala mu bëgg ko ba defe ni fa la ñu ne, xëy na moom moo fa ne, waaye ñun newuñu fi. Ñun lu dul sëriñ bi rek newuñu fi. Lu dul sëriñ bi it ñoruñu, safuñu. Ñun sëriñ bi la ñuy wut, moom la ñu bëgg a am, moom la ñu bëgg a àndal, ndaxte fenn la ñu bëgg a dem, muy ci suñu borom. Te biir nañu ni bu ñu àndeek sëriñ bi dinañ egg ci suñu borom, te loolu rek am solo. Leneen li ci des, keneen kuy xalaat leneen wala muy def leneen, kooko moo ne ci li muy xalaat ak la muy def. Ñun newuñu foofu. Ñun bu doon àddina la ñuy wut, xam nañu niñ koy wute. Bu doon aw tur la ñuy wut wala ñuy wut daraja, xam nañu niñ koy wute. Te Yàlla it dimbali nañu ba am nañu nuñ koy wute.
Waaye loolu lépp safuñu safaalewuñu. Loo leen gis ñu di ko def, dooleel yoonu Sëriñ Touba wi rek la, ak taalibey Sëriñ Touba yi ak njabootuk Sëriñ Touba gi. Ndax àddina la ñu ne, demaguñu àllaaxira. Te àddina ji ñu ne dafa am ay réalité. Àddina ji ñu ne Yàllaa ko binde nii, def ko nii mu mel. Ñi ne ci àddina tamit ŋànk àddina, du doole ju ñu am wala xam-xam ju ñu am ju keneen amut. Yàlla moo dogal ci ñoom, jël leen jiital leen ci àddina, weddi leen, weddi dogali Yàlla yi lañu. Te ñun ki ñu àndal du weddi dogali Yàlla, du gàllankoor tamit dogali suñu borom, du gàllankoor dogali suñu borom. Leneen nag lu ne lu nit wax wala lu nit xalaat ni fa la ñu ne fu dul ci sëriñ bi, moom moo ne foofu, ñun newuñu fi, ñun ci sëñ bi rek lañ ne, te duñ ko génnit, te it jaral nañu lu ne. Njeem Yàlla mi nga xam ne nag mooy buur, moo bind nit ñi, bi mu laata leen di bind moo bind seeni wërsëg, wàcce leen fii ci kaw suuf si ne leen ñu jaamu ko. Yàlla moomu nga xam ne moo man lépp, moo am lépp, njeem Yàlla moo muccut yonent yi mu yebal, surtout suñu yonent bi nga xam ne mooy suñu yaakaar, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo muccut. Sëriñ Tuubaa mii ñu yaakaar nga xam ne mooy suñu lépp, gënal ñu lépp, moo muccut. Ku bëgg a mucc ku ne booba xamoo li ngay li xamoo li nga doon. Ñun lu waay neex na wax, waaye na sëñ bi bëgg rek. Te sëñ bi bëgg na, merut, wax na ko, ñaanal nañu. Li ñuy defit duñu ab dof, dootuñu gune. Ku làq 70 at ak lu topp dootoo gune. Man sëriñ bi rek laa bëgg, moom laay wër. Te it biir na ma ni sëriñ bi dugal na ma ci ñoñi xolam. Leneen lu waay di wax nag yaa fa ne, man newuma fa. Yéen nag maa ngi leen di sant. Liggéey bii nga xam ne sëriñ bi dañu ko boole, ngeen taxawu ci, te li ngeen def lépp gis naa ko. Sëriñ bi dañoo bëgg a baaxe rek, bëgg ñoo dogale rek, bëgg ñoo dimbali, moo tax mu ñëw. Waaye xam nga ni ay atam mayetu ko ko, responsabilité mayetu ko ko, te it dañoo yërëm. Nañu ko teeroo woon, xam nañ ni bu awoon fa mu awoon, ñu wax ko di ko xaar, dinañ def lu raw la mu defoon. Te dañoo ñeewante rek. Boo gisee siyaare bii mu teel koo dakkal, daa gis ni nit ñi mel ci moom ak ni ñu xëree, ak dem nañu ba àndatuñu ak seen sago. Ne dafee naroon na toog ba julli tàkkusaan, nekk feek ñun ba mu ngoon, waaye gis na ni nit ñi ni ñu mel te mu yërëm leen, loolu rek a tax. Waaye yéen de liggéey bii ñu ànd, ne leen biir ni dinañ ko ànd lu yàgg yàgg yàgg. Te gis nga fi ngeen nekk, bu leen fi jóge de. Sëriñ bi gis bi neex na, dégg bi neex na, loxo bi jote na fu ne. Ne leen biir ni dina leen fay. Waaw, nañ ko ànd rek, nañ ko ànd rek, bu ñu déglu dara, bu ñu xool dara. Ñi noonu lislaam yi ba léegi ñoo ngi fi. Tey te noonu lislaam yi nekkuñu ci biti, ci biir Touba. Te dund gi ñu dund Sëriñ Touba ak màndarga la ca fa ñu nar a dem muy àjjana. Ñun àjjana la ñuy dund, ndaxte lii ñuy dund sëriñ bi nee na saa nafxin bi laa dararin. Kon bon keneen ku ne ci leneen, ci xol bu tàng ak leneen yaa ci ne, ñun newuñu ci. Jërë ngeen jëf. Nañ leen waftax lanaa kulla
Talal leen min. Ñun daal li
Di santaat Sëriñ Tuubaa bi ñu boole ak yéen. Tey nag suñu teewaay fii du leen lu dul dañoo di santaat, ndax dafa am loo xamante ne da ngeen ko def, defal leen ñu ko ñu ñëpp, ngeen di ak sak ci umma islamique yëpp, rawatina ñun ñi nga xamante ne dañu doon jéem rek, ngeen mel ni ku ñu wan yoon bi, te bañ ko toppee itam gis nañ ne foofoo yoon bi. Fay ñun suñu teewaay tey nag du lenn du dul di ñaan Sëriñ Tuubaa mu yàggal leen fi lool te wér lool. Di leen wax itam ne foo leen xool lañu xool, foo leen xoolul xooluñu ko. Loo leen bëgg Loolu la ñu bëgg, loo leen bëggul bëgguñu ko. Loolu moo waraloon suñu tànk tey di santaat Serigne Touba bi mu ñu boole ak yi seen jëmm ji, di ñaan ngeen yàgg fi lool te wér lool. Jërëjëf, jërëjëf. Suñu xol dafa fees lool ba mënuñoo wax dara. Mbokki taalibe yi nag ëppoon nañu lii, dañu am tey dese boo xamante ne ñu nga ca Touba. Loolu moo tax ñu ne woon nag na ñenn ñenn ñi ñëw, waaye di ñaan rek suñu borom may ñu ñu koy teewe ay déwén yu baree bari. Liñ leen waxoon rek, kuréel gi moom li ñu bëgg di ko ñaan Sëriñ Touba mooy ngeen yàgg fi loolu te wér fay.